Tribune yéene kaay.
Nee na lan?
Tey kan moo yëg ci kaw tribune bi? Njiital Gëm Sa Bopp, Bougane Gueye Dany.
Mooma.
Démb ci émission bi nga xam ne moom la jàkkaarloo wax ne na Aïcha Ba. Tribune présidentielle noonu lañ ko tuddee.
Moom la.
En tout cas yéene kaay bi moom nee na Bougane Gueye Dany mayul dara ki nga xam ne mooy président Macky Sall.
Ci la dëkk.
Nee na ko pare nga demal. Moom mi ngi si topp tibb tànk bi rek ba léegi.
Ba tey.
Mayu ko dara. Njiital Gëm Sa Bopp, Bougane Gueye Dany, nee na Macky demal nga toog. Parce que nag matal nga. Te tàggatoo nga. Demal diril na moom da ko diril cin.
Ay waay.
Mooy boo amee gan wala boo amee ku la lakkal muy dem, da nga koy diril cin. nekk Bul ñëwati.
Ngir mu gëj fa.
Moom Bougane Gueye Dany opération diril cin la taxawal.
Ay.
Ok, comme moom opération bu nekk def na ko, maa ngi créé opération diril cin la defal démb kii nga xam ne moom mooy président Macky Sall ba noppi daal di andi tekki. Nee na toog fi tekki lu mën a nekk la. Opération tekki, moom Bougane Gueye Dany mooy wax de fii nga xam ne moo di Tribune yéene kaay. Nee na nag li ñu seetlu moo di boo seetee ba ci biir bi président Macky Sall waxee ba noppi, 100 yoo jël ci leader politique yi fi nekk, daanaka moom wala as néew ñoom ñoo ca wax. 98% dañu see maanu. Lii ñu yàbbiw ñu ci bilan wu président Macky Sall bii. Dañ see kàccat seen bopp, maanu si, waxuñu si dara ci kaw. Xëj na wax nañ ko maire Binta Faye ci suuf, mais waxuñu si dara ci kaw. Moom Bougane Gueye Dany rek nga dégg moom mu wax ca. Ŋàññi sa wax sa la mu say wax. Moom moo ko de 98% des leaders n'ont pas voulu se prononcer sur le discours du président Macky Sall. Am na lu tax ñoom ñii ñëpp nekk fii di xëccoo, ani lu tax kenn waxu si?
Est-ce que tal nañ ko? Est-ce que nekkuñu parrainage bi jaaxle jaaxalu leen?
Ah, ña nga ca Très bien, xëy na nag dañoo am lu leen doy sëkk.
Waaw tamit de.
Par peur d'être recalé à l'étape des parrainages. Nee na lii rek moo tax nag.
Ndeysaan.
Dañuy ragal ne boo waxee nga bokk si ñay rot ci tame bi. Parce que jamono ji tame jaa ngi yëngu. Gaa ñaa ngi rot. Maire ni ñuy def di tame nii.
Suy bale.
Suy su voilà, mën a nekk suy bale. Boo suyee rek nga bale. Ñu ngi bale nag. Nee na nag boo gisee waxuñu du leen lu dañu ragal rek bañ jàll parrainage yi. Waaye man faalewu ma loolu.
Moom Bougane.
Dunduma loolu. Président bu Macky Sall bu ma nee na ma éliminé ci parrainage yi, ndax du Yàlla il ne nii jël ni demi jël.
Pourquoi muy xalaat ni président Macky Sall mën na ko éliminer?
Yàlla du yonent
Non, dañ bu fekkee ñooñu dañu xalaat ne bu ñu waxee ci discours président Macky Sall bi ñu éliminé leen ci parrainage yi, moom mi ngi xamal président Macky Sall, mi ngi xamal ñooñu ne leen président Macky Sall du jël du demi jël.
Du Yàlla du yonent.
S'il peut m'éliminer, libre à lui. Nul n'ignore que Gëm Sa Bopp a battu un travail de titan durant la campagne des parrainages. Parce que nag li yéen ñëpp mooy ñoo xam ne kenn gisu leen ci terrain bi, matal nañu validé. Xëy na nag dañ ko def ci suuf.
Maire bi
Réew mi fii ñoo xam ne kenn gisu leen ci terrain bi.
Est-ce que abalu
Parce que durant campagne ña ngi siy gis Bougane ngay gis Anta Babacar Ngom.
Anta Babacar de sax na ci sàpp.
ak kan? Ñu ngi si gis bariwul Malick Gakou ak kan?
Et Malick Gakou.
Khalifa Sall.
Waaw.
Khalifa Sall.
Waaw.
Ñooñu ngay gis ci terrain bi.
Gis nañ leen, ñooñu moom ràññee nañ leen.
Ay bun da nga leen doon dégg, Boun Abdallah Dionne da nga leen doon dégg, Aly Ngouille Ndiaye da nga leen dégg parfois benn benn.
Waaw.
Mais lu Aminata Touré nga leen di dégg, mais le reste yëpp dañoo maanu ci campagne parrainage bi, utum signature. Mais ñenn ñi jàll nañu. Mi ngi nii. Bougane nee na nag xipp leen seen i bët te xool te xam ne ñëpp xam ne dina fànn kenn du ko jeex.
Déedéet.
Bu dee mbirum parrainage rek, dama cee mbapp, dama cee liggéey nag.
Mbapatkat.
Maa ngi woon ca terrain ba.
Mbapatkat.
Te il ne s'est pas basé que sur ces justement régions yi nga xamante ni moo fës ci langue politique yi.
Loolu la xam ne ci Tribune yéenekaay. Démb ci émission bi nga xam ne moo di Tribune présidentielle wax ne na Aïcha Ba. Contrôle du parrainage dañuy waxtaanee ba tey. Conseil constitutionnel tey jii moom mooy troisième bi.
Waaw.
Gaa ñu war a jàll.
Bi ñoom Karim Wade.
Quatrième jour bi.
Quatrième jour.
Gaañaa ngay jàll rek de.
Ay waay.
Gaañaa nga ca contrôle ba. Démb sur 20 dossiers, ñaar rek ñoo jàll, kenn ki suba, kenn ki ci ngoon. Ñaar, deux retenus, six sont admis au second tour.
Ba tax délibération
Maanaam am na lu ñu war a defaraat. Ñoo xam naa libération ba.
Délibération.
Délibération. Le reste moom dañu leen ajourné.
Ah.
Chips Cracks. Tonton Aziz Samb lu mu ànd. Chips Cracks ak Tampico.
Ak Vitale. Vitale.
Cadeau.
Ay waay.
Au suivant.
Publicité.
Cadeau, ñu dem toog, maa leen ko may.
Ndeysaan, ñu taxawati feccati ba bëgg a dee.
Oscar des vacances noonu la. Boo feccee ba dog jàlloo, ñu jox la cadeau, ne la cadeau, gunge la ko nga dem delluwaat sa tribune ba. Donc nag am na ci six yu nga xam ne nii ñoom second tour dañuy xaar ba tey, ña nga ca pecc ma, waaye ñi sa des ñëpp cadeau, dem leen toog xaar. Karim Meïssa Wade moo jàll moom ci suba gi, Habib Sy ci ngoon gi. Ñoom nag kenn waxu leen cadeau.
Ñoom bokk nañu.
Ñoom ñu ngi ci biir.
En attendant di xaar suñu juróom-ñaari maam, maanaam sept sages yi. Présidentielle février 2024, candidature abusive ou dilatoire, des peines doivent être prévues en ce sens. Wax nañ dëgg nag.
Absolument.
Ñii nga xam ne ñoo retiré suñu fiche yi te mu wóor ne amuñu sax paasu Dakar Tëngéej.
Ambition.
Bëgg def uti ji ay signature ba fonga leen.
Mu ne.
Pour lan?
Mais Gis naa benn confrère, Basir Niane bu RTS, defe naa.
Yow amoo caution.
Basir ndeysaan, ñu ngi koy
Def ci benn poste. Waa ji nga xam ne amul casier judiciaire.
Waaw.
Mais casier judiciaire, timbre bi 300 dong la.
Kese.
Et pourtant dem nga caisse de consignation, déposé fa 30 millions.
Aywa. Te moom déposé na de 30 millions.
Déposé na, mais la ñu ko dàkkee mooy amul casier judiciaire.
Ndeysaan, ki nee ma ñaanal ñu bañ a wan ci tame bi tey.
Mamadou, ana Alpha Thiam.
Bu doon parrainage
Alpha tey lay jàll.
Déposé 30 millions te mënoo am 300 pour wut casier judiciaire.
Tey lay
Est-ce que du rang bi ci casier judiciaire
Ban rang?
Wàllum parrainage yooyee, le témoin yéen a kaay dikk na ca ka nga xam ne moo doon dajale signature yi di Abdoulaye Diagne. Moom ci boppam dafa wër a wër a wër a wër, dajale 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 ay signature ba dog gaañ nekk. Ok, jaraa bootee sama maami lébu yi, jaraa bootee kay toog.
Cadeau.
Aw am naa jaaraam. Waaw, waaye nag dama toog xaar rek. Ñun parrainage bii gën a yomb la ñuy jël, daañu jël élu yi rek moo gën a noppale.
Mais li mu def ni dafay firndeel, fësal moom itam toogaayam ci pour langum politique bi ci wetu Macky Sall, c'est important. Li mu jot a am day wane ni Waaw, li mu jot a am si nombre de parrainage day wane moom ñi ànd ak moom.
Moom def na liggéey.
Loolu tamit force de frappe la si biir.
Utum parrainage yi daal maanaam campagne la woon.
Waaw, campagne la woon.
Ku si nekk remobilisation.
C'est de l'animation beneen xeetu campagne électorale la rek.
Remobilisation Ba tey baax Passage du candidat yi conseil constitutionnel Bougane Gueye Dany nee na ab injustice daf caarax ca biir. Moom Bougane Gueye Dany moom moo ko wax. L'Observateur nee na c'est ténor à la peine. Ñi ngi nii cadeau, ñeneen ñi jalaal nañu cadeau, ñeneen ñi ñoom fu mu nekk dañu leen da ngeen di xaar. Boo tëbee dal ci xar, des na la beneen tëbit. Boo tëbee dal ci ab xal nii, des na la beneen tëbin. Kon nag ñii dese na leen aw tëbin. Aly Ngouille Ndiaye mii, xoola Malick Gakou. Waaw, bi heureusement photo bi moom weex la.
Waaw, bi Bi moom.
Waaw, photo bu baax bi lañ andi. Bu na ngi Idrissa Seck moom 8000 et quelque la ñu ko laaj. Il faut nga joyanti ko.
Bëri na de.
Ah kay, mi ngi nii. Yéen kaay bi nee na ay ténor yu nga xam ne nii ñëpp jàppoon nañu ay kàngamu politique lañu. Nanguñu dara si de laay politique, ndekete yooyu ñoom ñoo gën a namm lépp. Ñu ngi nii mat lew ñi. Wàllum yoon dinaa ci ñëwaat. Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, tey jii la combat final bi, cooki fin bi ban cooki la, dinaa ci ñëwaat. L'Enquête yéen kaay dikk ci vérification parrainage yi, mu di doublon, ñii ñëpp doublon. Mooy moom laay wax démb, sénégalais mooy danga may nax ma war ne la maa la gën a mën a nax. Doublon mooy faalew ma la, ñëw nga jox nga ma sa fiche, ma signal la, loo ma jox yaa xam, keneen ñëw ma signal ko, loolu mooy dama laa yeb. Donc ñii ñëpp ñi leen defal doublon dañu leen a yeb. Ñii ñëpp ñu ngi nii ay doublon moo leen fi dëj di xaar ba léegi. Dina mat wala déet, li ci kanam raw li gën. Sud Quotidien ñëw na ci audience bi nga xam ne mooy première chambre pénale bu Cour suprême ci mbirum Prodac. Sonko croise les droits, ndax nag tey jii bu fekkee dañu ko confirmer, moom bi ah moom Ousmane Sonko mën na perdre ay droits civiques am, n'est-ce pas?
Dañu koy génnewaat électoral bi, waaw.
Loolu la ñu wax. Loolu la ñu wax.
Bu fekkee dañu ko confirmer, maanaam am na yenn kaay bu ci gën a dikk.
Loolu la ñu wax.
Bu fekkee dañ ko confirmer, maanaam dañu ko tegaat ay daan, ah dana doy waar de. Laas yéene kaay moo ko wax. Affaire de diffamation contre Mame Mbaye Niang, audience suprême pour Ousmane Sonko. Mi ngi candidature am tamit lii da ciy compter, dana bokk am déet, li ci kanam raw li tey ji lañ say sëgg. Les rebelles de Benno au forceps, ña ngay buuxante ba léegi ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, ndax dinañu jàll am déet? Ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca biir te fippu wane seen bopp. Ah, li ci kanam raw li gët, lii coolo lu fi amoon de. Libération nee na gré à gré 71 milliards yi nga xam ne moom la ñu doon tudd sa ministère de la Santé. Ñu ne kër gi ci benn fan amul appel d'offre, moom daal ci benn fan la ñu traité dossier bi, moom mu gagné 71 milliards yi ba am ñu demoon yóbbu mbir yi ca Cour suprême.
Benn fan ñu gagné.
Ah, Cour suprême nag dafa valider l'approbation du marché.
Ah oui?
Marché bi nag daraay jubbal bi, daraay dëng-dëng amu ca. Daraay luubal amu sa.
Lu leer naa ñu la.
Waaw, dikk na ci ba pare. Ñu dikk ci également recours bu Ndiaga Sylla contre la nomination des membres de la Sénat rejeté, waaye pourvoi la ñu def.
Bind na lettre de ba gaarawaale.
Ndiaga Sylla
Waaw, moom gaaruwaale na opposition bi de.
Moom day gaaruwaale
Nee na leen bu leen arrangé ngeen ne kaay leen ñu xeexandoo. Arrangé wu leen ngeen bëgg cee génne ba mu set.
Waaw.
Doy na waar.
Nee na lii du xeexu gor. Le Quotidien yéen kaay nee na plan B de Sonko, Habib Sy, le cheval de Troie, il est parrainé par les députés patriotes. Il promet de s'effacer. Bu fekkee na candidature Ousmane Sonko jàll na, moom Habib Sy nee na dafay dem toog, du xëccoog Ousmane Sonko.
Ndax ñoom ñoo bokk seen ak Yewwi.
Kon daa gore.
Looloo sabab nag Walf Quotidien ni ça sent le roussi pour des ténors.
Ah.
Parce que ñii ñëpp seen ak bokk leeragul. Xamaguñu ndax nañ bokk am déet.
Est-ce que yéexu ñoo jug?
Kan?
Ténor yooyu noonu Walf titré. Bopp yooyu mu fësal.
Man je crois bien que Seen position yi rek moo leen xaw a sonal.
Moo leen sonal, waa ci rang bi quoi, oui. Ça c'est vrai, position bi la en fait, c'est ça qui joue.
Fi ñu nekk moo sori.
Oui.
Fi ñu nekk moo sori. Loolu ngeen gis. Ah, ba tey baax na. L'info yéene kay ñëw na ci retraite anticipée et exil. Adjudant Sarr mi ngi andi ay leeral, nee na après 27 ans de loyal service, je quitte la gendarmerie par le biais donc d'une retraite anticipée. Cette décision amère que j'ai prise découle d'une injustice scandaleuse dont j'ai fait l'objet au sein de la gendarmerie. Nee na injustice boobee, ki nga xam ne mooy général Moussa Fall ci boppam dafa ñëw delluwaat ca.
Xamoo ko de.
Moom adjudant Sarr nii xamu leen ko kon.
Waaw, moom it lan lañ ko def, tooñ.
Waaw, nee na tooñ nañ ko de.
Retraité anticipé à l'exil.
Injustice moo tax moom gàdd jël na retraite tam, gàddaay na.
Non, kon kay
Luñ ko def?
Ah, moom mi la nee na injustice la dund.
Il a pris sa décision kay. Problème.
Jël nga sa décision yow, maanaam rek leen toog.
Aywa.
Bés bi le jour, Habib Sy valide avec 13 députés de Sonko. Ah kay, député yi Sonko yi validé nañu candidature bu Ousmane bu Habib Sy. En tout cas parrainage am jàll na. Mu des suñu juróom-ñaari maam yi, maanaam sept sages yi, ndax dana jàll am déet, li ci kanam raw li gët. Yéene kaay bi daal dina ciy dikk. 24 heures daal dikk ci Karim Meïssa Wade confirme son cap pour 2024. Mu ngoog moom Habib Sy, en tout moom kii nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade, mi ngi dëgmal rek, moom focus la woote moom it.
Stay
Février bi daanaka yàggatul dara, ndax dana dikk am déet, ña nga ca. Kii nga xam ne mooy annulation bu décret portant nomination membre du Sénat, dañu ko débuté. Cour suprême moom moo fa jaar. Ndiaga Sylla nee na pourvoi en cassation, kon nag bàyyiwul ala ak ci loo woote. Bougane Gueye Dany si 2 minutes pour lire l'essentiel. Nee na veille de parrainage Bougane le jour d'avant, parce que moom suba la war a jàll. Ci àjjuma ji moom suba la war a jàll ci tame bi, ndax dana jàll am déet, li ci kanam raw li gët. 8 millions de mètres carrés bandagés, ay révélation yu mu def ci banlieue bi. Lii dina intéressé Mamadou Fofana, ñoom seen filao coow laa nga ba léegi.
L'audit foncier.
L'audit foncier de Thiès wax na ca. Dakar en vue ak bët nanu ko tegee bët. L'eau, l'électricité, le téléphone à nationaliser. En tout cas lii bokk na ci programme am moom njiital Gëm sa bopp. Critique yéene kaay, Conseil constitutionnel vérifie le deuxième tour. Waaye nag ñi nga xam ne mooy suñu juróom-ñaari maam yi, les sages prennent les devants et avertissent que la procédure de régularisation qui concerne plusieurs candidats encore dans le doute repose sur la notification du chef du greffe, seul habilité à en informer le mandataire du candidat concerné. Kon nag du ko mu neex rek nga jóg gàddu say kii damay dem.
Ne da ngay dem.
Ah.
Dañ koy notifier ba pare.
C'est organisé.
Greffe moo koy notifier, nga doog a mën a dem lijjanti la ngay lijjanti. Ñoom daal jël nañu seen i devant, xam naa dañuy bañ ko leen joxoñ baaraam.
Ah, seen matuwaay la lañ.
Marème Faye Sall tuddee nañu ko hôpital régional bu Fatick, waaye wu dootul fay la.
Aywa. Odia.
L'évidence ñëw na laata ñu dem ci Odia, ci Bougane Gueye Dany propose la transformation positive de la vie des Sénégalais lambda. Moom jiital Gëm sa bopp démb la yëkkati yooyu la kàddu. Khalifa Sall promet, une fois élu président de la République, de ne pas être chef de parti. Promesse yi dikk na moom Khalifa Sall. Parrainage yaa ngoog ñi war a jàll tey, xam nga ne ña nga ci Aminata Touré sax.
Sënkëm sënkëm.
Ah, jot na.
Sënkëm.
Pourtant le mandat wax na ci de.
Waa dëgg la, sënkëm jot na rek, jot na rek.
Sëngëm jot na. Le temps donne raison à Bougane. Waaw, moo di si contrôle parrainage ak fichier bi la mu ca waxoon.
Aywa.
Le mandat dikk na ci. Ñaa ngi nii de.
Bokk na ci li gën a fës ci boppu xibaar yi.
Odia dikk na ci.
Waaw, dëkk na ci. Waaw, bokk na ci li gën a fës ci boppu xibaar yi. Toftal na benn simili. Aywa, Mambay.
Ñaaw na kay. Aja, Cour suprême war naa sëgg ni ki say ji si alxemes yi ci procès bi war a dox ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ci wàllum diffamation, maanaam daf ko wax ne kon la mu wax tegu ko fenn. Cour suprême war a sëgg ci pourvoi en cassation boobee nga xam ne ay avocat ñoom ñoo ko def gannaaw condamnation 6 mois de prison avec sursis diffamation ci ba ñu ko teg gannaaw ba mu jotee ki fi nekk jëwriñ ñu dénk wàllum tourisme di Mame Mbaye Niang. Bu fekkee nag teg nañu koy daan condamnation définitive, mu mel ni kon Ousmane Sonko dafa mel ni kon nekkam candidat Naka ci élection présidentielle bi dana tax suuf lool, ndax dana ñàkk ay droits civiques am. Cour suprême dafa débouté Ndiaga Sylla ci recours ba nga xam ne moom lañ dugaloon jëm ci ñu annulé décret bi nga xam ne moom moo nominé membre yu Sénat, wala sax moom moo installé wala tabb membre yu Sénat yi. Lañ dañu ko gis nag ne la sabab kon ñu rejeté ko moo di ak il n'a pas qualité à agir. En tout cas loolee la ñu si jànge. L'expert électoral nee na du ci yem, ndax nag ala accu la woote, faw mu def ab pourvoi en cassation ndax noppeegul. Contrôle parrainage yi ñu ngi koy wéyal ba léegi sa Conseil constitutionnel. Troisième jour bi démb daanaka nag am na ci ay candidats yu bari yu nga xam ne dañu leen recalé. Démb ñaar rek ñoo jot a jàll ci examen de passage yi, bokk na ca Karim Meïssa Wade ci suba gi, Habib Sy ci ngoon si. Daan jeexale bi la jotaay xibaar li yéene kaay xëy fësal ak Mantulaay ci bundooy faram fàccee gi dañ ci àndax Simon Faye, Mamadou Fofana Asma.